Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di delluwaat nuyoo waa Sénégal, njëkkee ko ci sama dëkk mu di waa Kaolack nangaan. Queen Mia la amoon contentement bu baax depuis bi ma nekkee xale ba léegi. Pour ñu xamul nag Queen Mia, un peu ma wax ci sama parcours. En 2016 génne naa fi benn single ñu koy woowee Changel. Et déjà jotoon naa def ay émission télé, tout ça. Donc di wax rek Queen Mia la. Artistes yi, Yàlla def na am na ñu ma xamanteel yoo xamante ne ñii samay mag nañ, ñii samay moromu papa nañ, di ma conseiller, ku si mel ni Souleymane Faye nga xamante ne sama papa la, moom laa koy wax, ku si mel ni Diop Sabren, Yoro Ndiaye, su ma limee damay juum, Dior Mbaye, en tout cas bëri nañ, macha Allah, ñoo xamante ne vraiment saa yu ma leen woowee wala saa yu ma invité dañ may conseiller, te loolu rek mbégte la. Waaw, sama carrière mën naa wax ni moo ko commencé yàgg na, parce que bi ma nekkee xale laa commencé bokk ci ay groupe de rap fële à Kaolack. Bokk naa sama groupe de rap bi ma njëkk a bokk moo ngi tuddoon GWS, ñu ko doon woowee Gange Star de Saloum. Après bi ma jógee ci groupe boobu, ma nekk beneen groupe bu ñuy woowee NF Crew, foofu tamit Kaolack la woon. Après ça nag ci laa commencé, ndax groupe yooyu après dafa mujjoon tas. Ci loolu ma commencé nag intégré ay woykat foofu noonu yu si mel ni Maxalaay, Ziz Maxalaay, xam nañ ko foofu bu baax. Ci laa nekkoon ci moom, Jean boole woon ak moom, maak moom benn guitariste ma ko doon awul. Et voilà, ba en 2016 2017 ma décidé def sama carrière solo. Sinon aussi ku bëgg a xam Queen Mia ci lu mu nekk, ku bëgg a xam activité mi, tout ça, dama leen di wax rek ngeen dem sama Instagram, sama compte Instagram di Queen Mia 474. Su ngeen tapé Queen Mia 474 di ngeen gis YouTube Queen Mia la, Facebook Mia Sène. Donc di leen wax rek maa ngi ci fépp pour ñi nga xamante ne bëgg nañoo découvrir kan mooy Queen Mia encore une fois. Bien sûr, damay faral di génn, bu nekkul Kaolack, Dakar, Mbour, comme ni nga ko waxee, damay dem fépp. Linguère dañ may invité foofu, mais juste ay concert. Am na tam benn festival hip hop bu amoon Kaolack, participé woon naa ci. Waaw, message bi may lancé rek, dama koy jëmale waat ci li nga xamante ne moom mooy lëmbe àdduna bi, mu di Covid bi. Encore une fois, ñu gën a moytu, gën a fagandiku pour suñu bëggee mucc ci li nga xamante ne moo di feebar bi. Waaw, juste di waxaale rek contentement la woon ak mbégte bu baax ci dalal bi ngeen ma dalal. Waaw, man tamit maa ngi jaajëfal bu baax waa AMG 1 Prod. Donc di leen wax ni kontaan naa bu baax ci invitation bi tey. Mbégte la partager li nga xamante ne mooy di sama carrière. Di wax rek sama numéro de téléphone aussi, c'est le 77 230 61 82.